Ñooma de.
Gis naa la jeune fille là, Zeyna la xaw ma nu mu tudd.
Dieyna.
Dieyna.
Waaw.
Dieyna ñu revue de presse.
Ah, Dieyna Baldé.
Xam nga lu mu def?
Déedéet. Am na daal lu journaux yi bind.
Dieyna dafay doon génn ak benn booy, xaw ma day rap, xaw ma booy ko sant Fall.
Mooy Bril Bril Bril.
Bril Five.
Daanaka kër ndaw waa ji la dëkkoon daanaka.
Moom kan, Dieyna?
Waaw, mu yor caabi, Dieyna yor caabi. Dieyna jël xaar ba guddi jot. Waa ji di nelaw. Mu waa frère am boobu nga xam ne ñu moo àndoon ak kii ba ñuy filmer grand bi yor grand Diop. Grand frère am mi nu mu tudd? Alpha xawma.
Balde la sant xaw ma, Ali Balde wala côté.
Ali, waaw, côté genre yooyu. Moo Ali ànd ak beneen xaritam. Ñëw. Ñu sàcc ñaari téléphone iPhone Pro Max waa ji. Caabi oto Chrysler am. Xam nga, yóbbu ko wa mu wàcc jox ko frère am bi woowu, frère am bi dem. Dieyna ñëwaat tëdd di nelaw. Waa ji yeewu gis ni sàcc nañ ko te daajiwuñu bunt, tojuñu dara. Waa ji xëy suba, ñi ndaw si ni ko man sax sama portable dañ koo sàccaale moom Dieyna. Waa ji dem jëndal ko téléphone, mais porté gul woon plainte. Xam nga fan la ko waa ji porté plainte? Dafa jékki-jékki di jot ay menaces. Dieyna ak frère am boobu dañoo jël ay tigo puce tigo Free def ko ci téléphone mbindaan ma, mbindaanu Dieyna.
Firi.
Dieyna ñaari mbindaan la am, mais kenn ka la jël téléphone am def ci puce bi, commencé ñuy chantage waa ji. Ci portable waa ji dafa am ay vidéo waa ji yu ci fa nekk ak yeneen i xale yi jigéen, te nañ vidéo yeen na mu demee naka su Tegginuwul daal.
Tegginuwul daal.
Ñu jël vidéo yooyu nag di ko yónnee waa ji, di ko ci chantage, naan ko soo ñu defalul lii dañuy publier vidéo yi, di ko ci chantage, di ko ci chantage ba waa ji porter plainte. Bi waa ji porter plainte nag, bi ñu toppee enquête bi, Dieyna dañoo sàccaale téléphone am, mais ñoo ngi gis ni Dieyna mi ngi woote téléphone ci téléphone am.
Ñu koy utiliser daal.
Mi ngi koy utiliser.
Bi mu ne dañ koo sàcc.
Di bi mu ni ci càcc gi la bokk. Voilà, ci biir ay enquête ñu dem ba accuser ne ko nii carrément, mu daal di avouer que ni moom moo def loolu. Loolu nag am na lu ci nit ñi war a jàngat. Moo tax samam xel day ñaaw ca la xewoon ba ñu arriéré tuuti. Xamu la.
Xam naa ba.
Dieyna ak frère am bi ñoo def lii waa ji. Dieyna ak frère am bi ñoo amoon problème ak Diop Iseg. Li ci def nag da ngay bàyyi nit ñi ñu xalaatal seen bopp.
Ak
xool foofu ak yoon affaire yi ni naka lay mujje. Mais Dieyna ak kii nga xam ne moo ko yóbbu, ñoom ñaar ñoo bokkoon dëkk ci benn kër, ku ne yor caabi, faram la woon daal. Li ci gën a garaaw, waa ji dafa am ay vidéo yu am solo yu nekk ci YouTube bi. Ay day way def naa.
Waaw.
Am na ci vidéo boo xam ne am na ay 3 millions et quelques vues. Ñoom dañoo dem ba supprimer yooyu vidéo ci YouTube bi. Xam nga kon waa ji il perd beaucoup d'argent ci loolu. Ay vidéo clip yu nekkoon ci internet bi. Man waa ji xaw ma ko, il paraît ko xale yi jigéen ñi bëgg la ko kii la daal. Gis naa ni daal liñ ko yàqal ci kii yi bari na.
Bari na.
Mais lii ma la wax nii noonee la demee.
En tout cas mi ngi gàkkal deram de.
Ah, mooy booy rappeurs yi bees yu rafet yooyu rek.
Mi ngi
Waaw, jigéen topp leen rek.
Waaw, xale yi, voilà.
Mi ngi gàkkal deram moom Dieyna Baldé. Parce que yow munoo fi def mbir, nit ña nekk ci di lijjantee ka waxtaan, ñu lay déggaat ci leneen. C'est-à-dire ay mbokkam nañu ko jël.
Ah.
Yar ko, encadré ko.
Ndakaaru nday soppi nit de.
Waaw, mais bari nañu fi yàggati soppeeku ñu. Mais c'est-à-dire xale bu toll noonu à son âge, lii xóor bu mu dugg génn ci duggaat ci beneen. Soit ñaar rek mën a am. Mu jël yoonu baax ñu boole ko ci ñi baax, baa mu jël yoonu bon ñu pare ci moom.
Classé ko ci ñu bon.
Mais xale bu ndaw à son âge, coow loo dugg génn ci duggaat ci leneen. Bu tayee nga ne sama moromu bàyyi ma violé, suba nga ne sama morom maa ma ëmbal, gannaaw suba nga ne dama ko damay concubine ak benn rappeur, gannaawaat suba ñu ne ma nga ñu garde à vue. À la limite doo xam sax lu muy niru. Na ko ay mbokkam jël, yar ko, Parce que lii ñu koy tudd, bu dee lu am la rafetul, bu dee lu amul la rafetul.
Frère am bi nag.
Xale bu ndaw di jigéen war a, c'est-à-dire war a am sa taxawaay bu war a am ci société bi. Ñu war a mën a compter ci yow. Nga am tur, am ci loo yëngu. Bul gàkkal sa der.
Doy na waar de.
Dañ ko encadré, mi ngi yàq boppam de.
Ay parents ñoo teel a jóg nag, Ndiaye.
moo defam Mu yéen way.
Parce que mu tax âge bi mu toll bay ñëw Dakar dafa di fi maanaam dëkk ci appartement moom kese di dund yéen dund yi. Ay parents ñoo responsable.
Waxuma moom de. Mais bari na ci réew mi xale yoo xam ne ñoo gën a responsable seeni parents.
Su subaa dinañ leen indi phrase boo xam ne da ngay jàpp sa gémmiñ.
Ah.
Réew mii daal jàppati.
Jàppati,
Mais dëkk bii man de dëkk bi waaru.
Mais nañ ko encadré.
Appartement yi war nañoo def immeuble bu ne.
Benn alkaati taxaw fa. Immeuble yi ci réew mi war nañoo immeuble bu ne Naa xaw ma de, takk der yi war na leen a yokk.
la ñuy nekk.
Immeuble bu ne Sénégal rek war nañoo jël benn gendarme wala benn policier teg ci bunt bi. Njaay, waa ji li ko dal ca dëkk bële, waa ji dafay wax ci frère am moo nekk ci kaso bi.
Waaw.
Frère am.
Baat, est-ce que mën nga ñoo may jàmm ñun?
Ah, dëgg laay wax rek, dëkk bi ne la.
Non, ndax mën nga ñoo may jàmm?
Baa ngi dem, Njaay.
Déedéet.